Asalaamaaleykum gars yi, tey doy waar li mu xëyee mooy daa am ko ku toog 30 ans, jabar ji masul am doom, jabar ji ëmb, mu dugg si biir dëkk ji, ñu tafu doom ji si biiru yaay ji. Waaw, da leen def feccu monaat, dafa baax ndëkk si feebar bi. Gi ngeen ni ma dugg see noonu. Waaw, ñu déglu sax mbokk téléspectateurs yi, ñu xool.
Waaw Saaf, loo ñu mën a wax si couvre-feu bi? Temps yi metti na lool nag.
Waaw, couvre-feu bi man dama siy kontaan trop parce que tey île de BCEAO laa dem 6 heures du matin, mu ngi fees del ab rang lañ ko def. Waaw, parce que appel vidéo bi moom mu ngi toj, mu ngi toj trop. Ñun suñu kër am na koo xamante ne chaque 2 minutes da daan sangu, wante léegi day jàngu rek boole si parfum bu bëri. Waaw, moo tax kër gi boo duggee parfum rek lay xeeñ.
Waaw, loo ñu mën a wax tamit si jigéen ñi ak heure bi ñuy dugg ak yooyu?
Waaw, jigéen ñi instant yi si weeru koor lañ ne, ñaari koor la ñuy oor, dañ ooral Macky Sall, di ooral suñu borom. Macky li mu def nii baax na si. Maa ngi gërëm tamit suñu sécurité bi bu baax parce que caw sa xiir, caw sa xiir, caw sa xiir. Waaw, noonu lañ ko bindee si journal bi. Waaw.
Waaw, est-ce que mën nga ñu ko wax si olof, si lii nii français tamit?
Waaw, bonjour. Aujourd'hui, les gendarmes, il faut bien des caw sa xiir, caw sa xiir. Waaw, île de BCEAO, beaucoup, beaucoup de filles et des sangu sangu capax jambax. Waaw, mais les enfants, il faut appeler de vidéo WhatsApp. Je remercie Premier ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Merci.